حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yeesalaat sama lépp ci Borom Tuubaa Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jàmm, di ñaanal saaxibatul fadilatul xalifatul aam li taifal muridiya di Borom Tuubaa Sëriñ Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye noonu laay nuyoo Sëriñ Basiiru moom Cheikh Mouhamad al Fadal, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te may ko ak wér. Sànq dama faa dem mu ñaaxaat ma, soññiwaat ma. Te wax du caa génne dañoo war di wax de ngir ne diw daa mën a wax wala diw daa xam li muy wax, waaye li am solo daal mooy li ñuy wax, ñu koy wax di ko dund, ñu koy dégg di ko jëfe, ndax sëriñ bi loolu képp a ko taxoon di wax. Tey nag liñ bëgg a waxtaanee mooy xasida yi. Xasida yi lu nekk mën na koo jural nit ci yiwi tey ak yiwi ëllëg, ndax Sëriñ Tuubaa jàngkatam bu ñu daan wax buuna tam ko daan jàngal ci njaareem, bi mu faatoo Sëriñ Tuubaa dafa génn perkaal bu weex tàll ne nañ leen ko ko sànge, wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox, ne yéen ñi ngeen xam ne yéenay féetewoo di jàng sama xasida yi, ku ci génn àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy war la sa càngaay. Daat cay teg ne na ngeen xam ne armeel yee mu jëm, ku ko fa fekk ñu jéggal ko, ku mu fa fekk ñu jéggal ko ba keroog ba saa di taxaw, te mooy armeel yi njaareem. Sëriñ Tuuba toog naag maam Cheikh Issa Diène borom Njenneeg Lagan ak maam Cheikh Ibrahima Fall daj dëpp gi jëkkëri góor ñi, toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom ba mu yàgg, benn xale bu ndaw romb leen. Sëriñ Tuuba di ko xool, di ko xool, di ko xool ba xale bi romb ko ba gisatut xale ba, mu siggi xool ca kaw teen lu yàgg, siggiwaat. Maam Cheikh Issa Diène borom Njenneeg Lagan ne ko: "Mbàkke, xanaa dara la?" Mu ne ko: "Dara la." Mu ne ko: "Xale bi ñu romb nii léegi moom laa gis ca xaras malaayika yi di ko raamal. Ma laaj sunu borom ne ko: waa sunu borom, kii nii ci lu mu nekkoon ba malaayika yi di ko raamal?" Sunu borom ne: "Kii de daa nekkoon ci sa xasaa yi doon ijjënt, moo ko may lii." Ijjënt la wax de, waxul jàng. Sëriñ Tuubaa it nee na sama xasida yi day yëngal Yàlla, bind na ko, waxul jëmmam ji, ah, xasida yi la wax. Nee na xasidaam yi day yëngal Yàlla, bind na ko: urjusati yaxtassu xarsh rabbi biha wa rabbillahu xilli xibbi. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate ne ko: "Mbàkke, yaay saytu ndam yi." Ne ko: "Mbàkke, yaa yor dërëm yi." Ne ko: "Mbàkke, yaa yor ngërëm yi, yaay saytu ndam yi." Ne murid di bég leen, ne sëriñ bi ràcc bu ñuy siif ngay joxe yaa saf. Ne ko: "Mbàkke, cey li ngay joxe saf, yow rek ka yor yu saf yi." Xanaa xamu leen ne li neex bàgg ci neex saf bàgg ci sàpp mooy sëriñ bi. Doon ñu bari jàpp nañ ne ak noos mooy tiim sa boole ginaar di dagg di sàq mi di wanaasu muy jàll. Loolu moo di ak noos. Noos gi dàq ci noos yi mooy ñu lay waxtaanal ci Sëriñ Tuubaa ngay dégg ci sa nopp. Loolu mooy ak noos. Sëriñ Tuubaa nee na ngërëmal Yàlla li gën a màgg moo ngi ci sama biir xasida yi, bind na ko: maddaliya sirra masoona man jaxal xatti akbar ridaahu fan jaxal. Te nee na mbooleem ñiy fanaan ci si jaara yi ba bët set wécc, ngërëmal Yàlla la ñëwut. Te nee na ngërëmal Yàlla sama xasida yi moo koy maye, waaye jëmmi Yàlla ji nag moom Borom Tuubaa moo koy maye. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate ne ko: kuy xëy di neexalu nit ngir bëgg seeni ngërëm, xëyal fajar teel di neexal Borom Tuubaa, amoo fayam. Saa boo amee ngërëmam am Yàlla, am sama bët, am barke, am képp nit, am Yàlla fal-fal yow. Moo tax bàyyi lépp di sàkk faaw ay ngërëmam ba am ko, kon sama bët mooy jug si ñëw fekk si la. Ngërëmal Yàlla xasida yi moo koy maye, waaye jëmmi Yàlla ji nag moom Borom Tuubaa moo koy maye. Am na bayit woo xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu ko bindee, Yàlla dane ko: "Ahmadu Mbàkke, sa bayit woo far ko, ndax li fekk bayit bi mi ngi ci kaw suuf, ku faatooti aljanna la jëm, te damaa diggee sawara loo xam ne faaw danaa ko def, ngir maa wax ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmahiina, te loolu faaw ma def ko." Sëriñ bi far bayit woo, waaye Yàlla taw fee xale woon na ko njëkk mu koy bind, mu xam ne bu ko bindee ak bu ko bindul lépp loolu ciy mujj. Moo tax xasida googu mu daaneelee ko tàmbalikaayu bayit woowa ngir barkeeloo ko ca. Maa ngi leen di laabiiree xasida gi ngir ku ko bëgg a mokkal, muy xasida ak nafaani man lam yakun bi waladin wala bi walidin fataaba xaladi xalal lasi wulida xayra waladi wa xayra Wa xayra walidi mi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal xummadi salaatu sil arsil asi mi samadi. Ci lii ci la ñuy gën a xamaatee tuuti nga araf yi taxul mu tuuti ci baatin, ndax li yónnante bi ne woon ne jëf yépp mi ngi takku ci yéene yi. Fi mu ne sëriñ bi nag buy bind lu mu ci jublu rek mooy doon liy am. Gis ngeen xasida gi yaabudu kullillah rabbal alamina inshaahu bi xidmatil hadil amin. Bayit wu ci nekk ñi jaamu Yàlla 2 at la yu ñu nangu. Naka noonu xasida ak lam yebdu jaamu Yàlla am at la. Yu mel nii nag ku koy dégg te xamul lu bari dana ko jaaxal, waaye bu ma indee ñaari aay yi dootu ko war a jaaxalati. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasaawu ak wallahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla nañu rafet njort ci wàllu Yàlla yépp te jox sunu lépp Sëriñ Tuubaa mi Yàlla boolee ñun. Borom Tuubaa yi daana wax ne dee leen fonk ak mbokk ndax alal Yàlla, ndax kenn bëggul ko sàggane sa alal. Sëriñ bi dafa mel ne aay bii la ko doon leerale: wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arhama. Te kem ragal Yàlla la suñu borom tudd teg ci ak mbokk. Kon na ngeen xam ne gannaaw bu ragal Yàlla jàllee, dogu mbokk lañ war a mën a gën a ragal. Am na bis ca njéeréem borom Tuubaa dégg kuy jàng salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa mahasihaabil honafa bi ahdihil muassami. Borom Tuubaa ne bërët ne loolu ku ko wax, nañu ko woo mu ñëw. Bi mu ñëwee sëriñ bi ni ko loolu ku ko wax, mu ne ko ci sa xasaayid gu ñuy wax Jasbul Xulubu laa ko gisee. Borom Tuubaa ne ko damaa yaakaaroon ne daa am ko wax yónnante bi lu raw li ma ko wax, ma bëgg a laxasaayiwaat. Seet leen lii lu mel nii sëriñ bi nettaliwaat na ko ci ay bayit: nixma nabiyu war rasul nixma lazi jaada bisul lana bi rabbihil jamil min sikrihil wali xami. Ndax sëriñ bi moom saa su ma saana dégg dara ci xasidaam yi daana faral di soppi ko lool. Li ëpp ci ay waxam itam li ko daan waral mooy muy dégg kuy jàng dara ci mbindam yi. Te sëriñ bi dañuy doon wan foofu melowu murit ci ay jëfinam ak ay waxinam, moo tax mu def noonu, waaye wóor na ko ne kenn mënta wax li mu wax ci yónnante bi. Sëriñ Cheikh Ndiaye Xëri Bousso mooy ilimaan si jàkkay sëriñ Abdou Xaadar, nee na bis dafa demoon njaareem siyaari ji sëriñ mu dem. Bi mu ñëwee fekk na am ko yëkkati xasaayit jës bu mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa nag. Bi fi sëñ Tuubaa nekkee, bu ñu daan jàng xasaayit, ku agsi doo wax, da ngay toog rek. Sëriñ mu dem moom bu dee jàng xasida, ku agsi doo nuyoo, da ngay toog rek ba xasida gi àgg. Mu ne waaw, sëriñ bi de bis dafa am ku ñëw ci moom ne ko Mbàkke de war ngaa wax ci sa taalibe yi, xër nañu lool, ñaa ngi wax bay wax ne xasida yi ñoo gën alquran. Sëriñ bi ne waxee ma ko noonu de, waaye yéen murid yi xasida yi moo gën ci yéen alquran. Daan ne alquran sàllu jàmbar la, sàll yi nag am ko taxut a xam la mu yelloo, am ko taxut a xam yére ya mu yelloo, am ko war ko taxut a xam fa mu la jëmee wala fa nga ko jëmee. Xasida yi nag dafa nekk sàll wu ñu tàggat ba mokk, saa yoo leen ko waree rek mu yóbbu leen ba fa ngeen bëgg mu jëme leen. Kon loolu day tegtale ne borom Tuubaa ñun murid yi lim ñu defal defaluñu ko ci alxuraan, defaluñu ko ci wérdu, ci xasidaa mi lañu ko defal. Waaye loolu ba tey tegtalewul ne dañoo war a woyofal alxuraan, déedéet. Borom Tuubaa nee na bis dana taalibe yi kenn ku ci nekk na indi xasida gamu yor wala xasida gamu yor, te bu kenn indi xasida gu moomul. Ba ñëwee mu ne leen dama leen a bëgg a wan fa xasida yi di mujjee ak yéen ëllëg. Daan ne mboolem ko faatu ci yéen, mboolem xasida gu mu amoon di ko fonk wala mu mokkal ko ci dëndam, xasida yooyu day soppi gu jëmm ju rafet mel ne mbokkam mu ko jege. Buñ demee ba ñor ko ci bàmmeelam, ñu nekk fa ak moom di ko wéttali di ko leeral ba keroog muy dekki. Kon xasida mën naa am, mën naa fonk. Sëriñ Demba Kebe si ñu takkoon ak Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Bari na waxi Sëriñ Tuubaa yi ñuy naat table ci moom lañ koy jëlee. Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuubaa nee na ñi ko wutaleeg ñu baax ñi ko fi jiitu mooy ñoom dañ daan ñaan sunu borom, sunu borom di leen may. Waaye nee na Sëriñ Tuubaa sunu borom daf koy may ba pare ne ko ñaan ma li ma la may. Moo tax mu ne wajxal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Sëriñ Tuubaa nee na sama borom na nga def sama mbind mu féete kaw julli gu ñu nangu, féete kaw koor gu ñu nangu. Dama ne mbindum Sëriñ Tuubaa moo féete kaw julli, féete kaw koor. Fi may daaneelee kàddu gi nag mooy Sëriñ Tuubaa moo jàpp yónnante bi di ko way wayin woo xam ne kenn mësu ko koo way. Ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wal juudu musri diyami. Ahmaduna ahmadu, rahmatuna ahmadu, hamiduna ahmadu, nihmatuna ahmadu, mahmuduna ahmadu, farhatuna ahmadu wal juudu musri diyami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
وقلبك على سادات الأموات.
بالأراضي عليهم كالسماء.